La fa Daal di xew Palmeew, ci diwaanu Louga.
Fan?
Ñu gis ni dafa am benn oto boo xam ne dafa daal di daw ba perte contrôle, ba am bu mu fa mbëkk, mu ñàkk bakkanam. Sa askan wi ci la ñu génnee taxaw, peut-être ni lii du ca dootu ci dalati, ndax yàgg nañu kaas ngir wut doo daan boobaak léegi. En tout cas faale wuñu leen ba jéye bi fa am daal di fay am. Loolay waral ñoom ñu génn di dénoncer li nga xam ne moom la ñu daal di dund.
Bon Khalifa, man loolu du ma ci mën a sori de, parce que xam nga moo tax, xam nga la moo tax du simple civil moo mën na defal boppam doo daan ci kaw tali bu ay oto di jaar, tali bu gouvernement tabax. Demande doo daan itam du lu ñuy wax ci mbedd, am na procédure booy jaar pour ñu mën a defal doo daan. Gis nga Khalifa, bakken rot na de, mais oto bi nga gis ci accident bi jarul moins de 8 millions wuti 10 millions. Sénégal fii amu fi kenn kuy jël 10 millions di ko dóor ci miir. Sénégal képp koo gis muy dawal oto néegu te rey muus ci kaw tali. Xam nga affaire yi aussi faut ñu relativiser ko en fait. Képp kuy dawal oto amul xolu rey muus, donc bay am xolu rey nit. Mais kii dawal oto aussi du moom mooy def doo daan, ki moom dëkk bi aussi du moom mooy def doo daan. Am na procédure bu ñuy defee doo daan. Ñaata oto mooy jaar ci ab dëkk par jour? Mun na nekk 100, mun na nekk 200, mun na nekk comme 50. At bi ñaata fan la? 365 jours. Bu accident amee, ñu toogaat 2 at, 3 at, benn accident am. Dogalu Yàlla jiitu na accident bi. Est-ce que loolu di joxe exemple ci nii di ñu fay awee du yoon, ñu fay aw dañu réew ni ñi dawale? Man du ma valider loolu. Mënoo fexe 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 ba oto du aw ci dëkk, te mënoo fexe itam ba nit defal boppam doo daan. Mais kenn du tey di yàq alalam. Xam nga ni borom oto boobu, anam gi mu percuté, on sait jamais, mun na nelaw si, mun na tiit si, mun na jékki-jékki inconscient, mais mun na jékki-jékki sax ak conscience am, mais xelam nekk ci lu ko permettre mu contrôler oto bi. De même que oto bi mun na ko échapper, volant bi mun na bloquer, pneu bi mun na toj. On sait jamais. Et moom gaañu na, am na ay blessures. Waaw, nan la nit di waajale boppam dugg ci otoom, sangu ba set, xëy lu neex, dugg ci oto bu tooy buy jar lu mat 10 millions, après daw di tey di percuter ay kër pour moom damm, pour moom blessé, pour moom ñu yóbbu ko hôpital?
Kenn xalaatu ko.
Loolu mun na nekk. Moo tax nit ñi fokk ñuy relativiser yëf yi. Fokk ñu koy yombal, di comprendre que kii, même bu fekkee am na victime, même bu fekkee am na ku faatu, neexul kenn, metti na, mais kenn yéegul otoom pour di tey di mbëkk nit. Xam nañu xëy nit ni mu toll. Xalifa, billaahi, koo gis mu dee ci kaw tali fekk oto mbëkk ko, mbokki ki faatu li ñuy am am métit, ki doon dawal oto bee leen ëpp métit. Yal na Yàlla xoolal xañ nit nit ba kenn des ci loxo nit. Xalifa, poids boobu kenn antanu ko, surtout bu fekkente ni bi oto la. Loolu boo waxtaanee ak ku mu dal ba mu nettali la boobu le poids muy jànkuwanteel, nga xam ni kenn du ko tey def ko. Moo tax nag nañ ko relativiser. Léegi ñi nga xam ne ñoo yor wàllu transport ci gox-goxaat yi, nañuy xool tali yi ak dëkk yi ñuy joxe autorisation pour ñu def fa ay doodaan. Et souvent doodaan yi nekk ci dëkk yi sax amul njëriñ, parce que duñu ko accompagner ak benn panneau de signalisation wala benn insigne de communication buy tax ki dawal oto xam ni fii am na doodaan. Day ñuul ku ko ànd ak tali bi. Ñaata oto ñooy yàqu ci dañuy percuter doodaan boo xam du ñu xam doodaan moo fa nekkoon. Donc affaire bi dafa général. Xëy na nag benn xew-xew la bu ñu mën a jël prétexte pour continuer waale joytuwaale loolu ñu def fa ay doodaan, dénoncer waale yenn comportement ci kaw tali bi, mais dénoncer waale en même temps comportement wu nit ñi ci kaw tali bi. Maa ngi ko doon mat na léegi 4 at, man ak Ahmed Aïdara, suñu émission tës bi, ma ni man li ma jaaxal Ahmed mooy gisatuma muus mu oto fiir, gisatuma xaj bu oto fiir ci kaw tali, gisatuma même ginaar gu oto fiir, te oto yaa ngi continuer di fiir nit ñi. Mu ne ma parce que bu njëkk nit da doon moytu oto comme ni ko xaj ak muus doon moytoo, te li tax oto doon fiir mu xaj ak muus, Mooy ñoom ay bàyyi muy amul woon xel lañu. Bi ñu xamee ni oto day rey, oto reyatu leen. Par contre nag, ki am xel moo egg ci reewandek maa tey ba dootul daw li koy rey. Maintenant waxin la, mais tey li oto di rey nit, reyu ko muus, reyu ko xaj ci kaw tali bi. Donc doo ko yóbbu ci mboolem accident yi am, yóbbu ma, damay wax de façon globale. Tey na lii prétexte la, mais ñu xam ni nit ñi mooy dootuñu oto, te kii dawal oto nit la. Kon oto warut a moytu nit, nit moo war a moytu weñ. Ki nekk ci kaw weñ bi bu la moytoo, yow mi nekk ci suuf moytu ko. Voilà la réalité. Mais léegi li am ci tali yi mooy nit ñi dañuy demander oto yi taxaw pour ñoom ñu jàll ba noppi.
Ay waay Samba.
Waaw, parce que oto moo war a jàll avant nit, wala kii dawal oto taxawal oto pour may nit. Mais Xalifa, accident yu individuel yu bëri yu am ci ville yi, indiscipline ni kii suuf, ki ci suuf moo koy sabab, moo koy sabab. Fii ak réglé wuñu loolu nag, dañuy continuer ci ay jafe-jafe yu faral di am. Waxuma ni loolu mooy am loolu, waxuma ni loolu mooy accident bi am ci dëkk bi nga wax noonu. Mais image oto bi ma gis rek laa wax ni li dëgg te dëgg mooy ki doon dawal oto boobu du tey mukk def otoom bi noonu mu ko def, jëlee ci ay gaañu gaañu ba noppi yàqu otoom noonu. Donc war nañu comprendre lan moo causé accident bi. Est-ce que da doon moytu paa bi? Est-ce que da doon moytu benn bëy? Est-ce que da doon moytu lan la doon moytu ba tax mu saaraan? Est-ce que conscient la woon bi mu koy kii? Est-ce que nekkuloon xamul? Est-ce que amul ci lu xelam nekk? Est-ce que? Mais de toute façon kenn du tey di yàq sa alal.
Nit xalaatu ko bara mu ngi noonu. Beneen point aussi.